Salaam sama gars yi, nuyu naa leen di leen jaajëfal. Dama bëgg ñu dem déglu Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Mën naa ne nag gannaaw élection yi, Cheikh Bara Ndiaye ñu bëri namoon nañ ko, waaye Cheikh Bara Ndiaye bi mooy deuxième plateau boo xamante ne mu ngi koy def ay analyse. Nañ dem seetaani Cheikh Bara Ndiaye te dellusiwaat ci biir vidéo bi. Gars yi, on y va.
Élection yi ci forme.
Ci forme.
Forme bi. Léegi nag mu des yan njàngat lañ ci mën a tirer en tant que ku toog ne da ngay analyser. Li may njëkk a def mooy analyser élection yi ci forme.
Ci forme.
Forme bi. Mooy am na ba jeex, amu ci benn contestation boo xam ne jóge na ci opposition bi ci processus électoral bi. Moo xam dañoo sàcc sama lii, wala dañoo jox candidat yee lee joxuñu ma ko, wala militant yi ñee ña ngay binduwaat, wala ña ngay jëli carte d'identité, wala ña ngay transféré, wala ña ngay def achat. Maanaam heure bi sax société civile bi da daan wax ne xaalis bi dafa circuler ci élection yi, dañu daan def agent de confiance. Yooyu yëpp amu ci. Kon élection la boo xam ne ñu ngi ciy gërëm DGE, muy monsieur Birame Sène, ak général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo yor ministre de l'intérieur, mi nga xam ne moo ko yoroon, ak monsieur maanaam monsieur le ministre de la justice, maître Ousmane Diagne, moom itam ñu ngi ko ciy gërëm parce que moom conseil constitutionnel bi mujj a àddu ci loxoom la ci ministère am la bokk. Kon ñoo seqoon affaire bi. Léegi nag mu des nag lan lañ ci mën a jànge. Man ci parti Pastef dinaa leen ci delloo njukkal parce que wane nañ ne démocratique, ay démocrate dëgg lañ. Ñoom parti Pastef.
Ah bon?
Parce que élection yi jeex na. Depuis élection yi jeex ak tey, daanaka résultat yi man ca guddi ga, ca booree 23 heures bi may àddu te benn seen YouTube fii ci Sénégal, Seneweb. Maa ngi nuyu Mohamed Diallo sax, ku bëgg émission bi la di ko seetaan.
Waaw.
Waxoon naa ne Pastef am na 130 députés. Dégg nga?
Waxoon nga ko.
Waxoon naa ko parce que booba résultat yi ma jotoon, xamoon naa ne li am na daanaka. Am na ay soppat yu ci am ci opposition bi yi ma ci joxe woon, waaye daanaka rek du bari lool. Mais li nga ci mën a xam mooy amul benn responsable Pastef bu officiel bu taxaw def déclaration wala conférence de presse wala ñu maanaam addu ci ne résultat yi lii la.
Waaw.
Defuñu ko.
Waaw, loolu amu ci, waaw.
Ñu natt ko nag ak li daan am ci élection 2017.
Waaw.
Ñun ñëpp dañoo reer dem tëddi, jàpp ne Dakar Khalifa Sall gañe na ko. Maanaam 2 heures du matin, Benno Bokk Yaakaar toog def conférence de presse, joxe résultat.
Waaw.
Kon wute nañ ak Pastef tey. Te résultat yooyu ñu joxe finalement moo mujj jeexital ci élection.
Moo nekk jeexital ko.
Ñu jóge ci ñëw ci 2019. Bi ñuy dem élection, minuit jotagut, nga xam ne résultat yu bëri wàccagut. Boun Abdallah Dionne taxaw joxe résultat.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ak mën naa wax waa Benno Bokk Yaakaar, jërul may seppi nit.
Waaw.
Ñu taxaw ne lii mooy résultat yi. Te finalement loola ñu joxe woon mujj na jeexital. Natt ko tey ak li Pastef def. Nga jël ko 2022.
Waaw.
Bi ñu demee ba élection yi jeex, ñiy joxe résultat yi, Racine Talla woote na ca RTS ne bu leen joxe résultat yooyu, ne opposition bi gagné nañ, parce que ñu ngi defar suñuy résultat.
Waaw.
Finalement seesu Benno Bokk Yaakaar lañ tijji, def conférence de presse, wax ne gagné nañ nangami député. Daanaka loola ñu waxoon jeexital na bu baax. Soo ko jëlee kon ak li xamoon ci élection ci yi weesu yëpp, nga xam ne loolu jafe-jafe la woon. Tey parti Pastef moom ñëw nañ, maanaam gagné nañ élection yi. Ousmane Sonko waxu ci. Amadou Ba mi nekkoon mandataire waxu ci. Keneen bindut, keneen waxut, kenn adduwu ci.
Waaw.
Bàyyee ko rek conseil constitutionnel bañ joxe ba mbir mi daanu nii tey, xam naa ne luñ ciy wax tey lañ koy doog a wax. Loolu nag vraiment acte démocratie la. Te wane nañ ne respecté nañ loi. Te loolu nag buñ ko nattee ak ñii ñu jiite woon ci mbooleem élection yi ñu jiite woon, dinañ xam ne kon vraiment loolu itam ak coppat la koo xam ne faaw ñu teg suñu baaraam.
Macha Allah.
Ñaareel bi nag mooy ni sénégalais yi watee, mooy fond bi. Mooy forme élection yi ni mu demee.
Waaw.
Boo xoolee Pastef ni mu gañee dafa ëpp.
Dafa ëpp.
2 millions voix la am daanaka.
2 millions voix.
2 millions voix mooy 2 millions ngi nit ñoo ko wateel. Boo xoolee ki topp ci moom, maanaam 500 000 la am.
Waaw. Waaw.
Mooy 500 nit, maanaam 500 000 nit ñoo ko wateel. Nga xam ne kon lim am, da nga koy teg tegaat ko ba muy ñetti yoon. Loolu la ko Pastef rawee. Maanaam dafa du triplé Ki topp ci moom.
Ki topp.
Loolu benn la. Ñaareel bi ci gees ma jàngat ko ci mooy Macky Sall, boo boolee lim am moom ak li Amadou Ba am ak sax li ñoom Benno mooy PUR Déthié mooy PUR, Anta Babacar.
Waaw, mooy sàmm sa kàddu. Waaw. Sàmm sa kàddu rek.
Ak nu mu tuddati, ak Pape Djibril Fall.
Waaw.
Ak mboolem candidat yooyu ba ci Daouda Ngom, candidat yëpp ba nga bañ jël PS sax, PDS sax dugalal leen ci.
Waaw.
Maanaam agguñu ca la Amadou Ba amoon moom rek ci élection présidentielle bi.
Egguñu fa.
Egguñu fa.
Ok.
Daanaka matul sax 30% li ñuy am boo ko boolee lépp. Pastef moom am na 55% daanaka. Yu manqué tuuti virgule, maanaam yu manqué daanaka ñaari virgule rek lay manqué.
Waaw.
Voilà, daanaka am nañ, dañoo jóge ci 54% yéeg ci 55 daanaka pour cent rek mën ngaa wax.
Waaw.
Kon ñoom dañoo yokk. Macky Sall nag dafa wàññi ko lool, maanaam jóge ci, bu fekkee Macky Sall ngay natte.
Waaw.
Dafa jóge ci 34% ñëw ci dix na nu mu tuddati, 14%.
14.
Amadou Ba ñëw ci 9%. Ñoom Bart ñëw ci 5%.
Waaw.
Boo ko boolee loolu lépp joxu la lu kafin. Léegi.
Waaw gars yi, damay ñëw def analyse bu ndaw rek ci li Cheikh Bara Ndiaye wax, ci ni mu waxee ne candidat yi li ñu am ci élection bi passé. Waaw, en fait loolu nag leçon la ci ñoom pour ñu xam ne ñoom politique bi nga xamante ne moom la ñuy politiquer gondiwul li nga xamante ne moom moo di sénégalais yi. Et que jàpp naa ne dinañ gisati beneen opposant boo xamante ne day indi débat idée. Jàpp naa ne dootuñu gisati opposant boo xamante ne danaan jàppal diw, bàyyil diw, wala lu Ousmane Sonko waxee tey, bu waxee weex nga génn ne ko ñuul, su waxee jaune nga génn ne ko bula. Sénégalais yi dañoo bëgg opposant boo xamante ne dafay wax diggante moom ak Yàlla, bañ a bañ nit, lépp lu nit am nga nangul ko ko. Mais tey soo ñëwee gis nit koo xamante ne Yàlla daf ko may daraja, nga ne noo kii daraja ji ko Yàlla may dinaa wax ba yàqal ko. Loolu yow da ngay wax di yàqal sa bopp. Te ñoom opposants yi, bu doon ñoom kenn ku nekk da nga ñëw indi débat idée, même su fekkente ne du moment bi sax askan bi dina leen bàyyi xel. Ñoom dañoo jàpp ne li ñu bëgg dañuy ñëw am ko tey tey tey. Alors que loolu mënta nekk. Soo ñëwee di marqué sa empreinte, da nga koy marqué ndànk-ndànk, askan bi di la xam, ngay convaincre nit ñi. Mais munoo ñëw tey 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 rek nga ne da nga war a marqué sa empreinte. Te ñoom loolu la ñuy def, dañu bëgg a ñëw tey, bëgg a marqué seen empreinte, bëgg a nekk président tey, wala bëgg a nekk lu bëgg a doon dara maam ci réew mi. Léegi nag après ñoom si naka lañ koy defee, xaste, saaga, te alors que loolu jeex na ci Sénégal. Sénégalais yeewu nañ. Donc gars yi, woo leen di abonné, woo leen di like. Jaa ngeen jëf.